Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi neem ñaar ci ay bés, waaw, di 2 semaine képp rek dong des ci li nga xamante ni moo di njàng meeg njàng la mi. Mani Le Quotidien yëgle kaay ni ma école face à un déficit. Ma ne ko ñaata jàngalekat la manqué? Mu ni ma fi mu toll nii tembe de manqué na 6000 enseignants, 6000 enseignants, 6000 enseignants l'école bi manqué lii. Waaye yéen, Khady Ndiaye mi ma fi doon wax fan yële naan leen aw farama ko faat ginnaaw ba mu demee ni ko sunu diggante na fi yam, ndax yéen a ngi koy fàttalikoo. Yëgle kaay gi ni ma moom kay dëgg la, farwa booba ak négée ni ñu koy wër, mu ni mes ni men dañ ci àll bi laa wax. Ñu koy seet rek, ndekete yoo ma nga ca benn daara ca ginnaaw kawoon. Bon, yow gaañu jàpp nan ko laa wax, yóbbu nan ko, transféré nan ko ca Ndakaaru Njaay jël Jóob ci commissariat ab Zac Mbaaw laa wax. Waaye yow looy wax ni maa la wax lii, li ma la wax am. Tribune yëgle kaay ñëw dëggal ni ma booy ba Papa Moto lay wuyoo. Moom Papa Moto mi nga xamante ni moo faat ab petit amee, maanaam as ndawam, as coroom, fekk nañ ko ci genn daara. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la li ma ca def, xët mu yaatu laa fa def. Xanaa xamoo ni Papa Moto mii Ibrahima Kamara lay wuyoo. Ginnaaw bi mu defee jéye ji ca kër Mbay Fall, daa di ñam ay tànkam. Élève bi mu ko def 20 ans la am. Khady Ndiaye kay 20 ans la am, du mag. Waaye moom mi ko def sax du mag de, ndax 23 ans la am. Wax na de, moom ci jëmi boppam moo wax ne da ko jam ci baat. Ñu ne ko wàllu tax nga def ko? Mu ni daa bëggoon suñu diggante tas jeex. Cey mbëggeel, capitaine borom la, boo bëggee dëgg da lay maajloo. Kii dégg mbëggeel gi maajloo na ko ba dugal ko ci guuta. Bu wattuwul nag diirum dundam mën na koo dund ci kaso bi de, ndax placé nañ ko fi ñu toll nii garde à vue. Meurtre lañ koy toppee avec préméditation. Ah, jigéen ñi, wattu leen ku ngeen di génnale ti na ngeen ko xam. Baax na daal di nga ci nekk ak nit bëgg koo bàyyi noonu, doo ko mën a bàyyi de, mujj doon fa prisonnier, ndax dalay leer ne boo ko baa mu def la musiba. Maala ko mbi mi. Tribune yëgle kaay ni ma taxawaatal fii ci man, ma wax la yii es mësul gis ëpp la lu rëy kay, lu kenn xamul lii lu mu doon. Waa ji ci jëmmi boppam day bàyyi ba la bëgg na daane ci suuf. Xam nga lu mu def? Faux pas, trébuché, daal di faatu. Mbir mu ni mel ma nga xewe ca village buy wuyo ci turu tàggeekat yi, ma nga Koungheul. Moo da ngay seet lii rek, ay doom bu démb doon tay doo jéem a daaneel sa baay bi lay ci am ba des daal. Yëgle kaay gi nee ma daal trébuché faatu. Ay leen ñu wax ci Mama Kundul mi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo fi ni woon daa ëmb te dara da koo darul. Ma ne dernier épisode ba docteur ba daal na koo déroulé. Moom ci jëmi boppam ma ngay wax ana naka la doon tegee diil ak Mama Kundul mi lee faux certificat médical ba ci infographiste yi lépp la leeral. Ma ni kay moom mbir mi laa wax leer na nañ ne aw bëccëg kër. Yëgle kaay ñëw ci li nga xamante ni booy am bëccëgu nar a kàmm lay am, ñépp di ko gis laa la wax, muy violation yu fàtt tara, manifestation yi doy waar yi am ci réew askanu sunu gaal. Leeral ci laa wax, wax ba wax ci maintien de l'ordre yi laa la wax, ni nga xamante ni noonu lay indee ak faatu gone yi di ñàkk seen bakkan. Nañu dem ca Sud Quotidien. Yëgle kaay ni ma préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba du xam nga ko tereeti na laa la wax ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa F24 seen yëngu-yëngal yi nu bëgg a amal. Yëgle kaay gi ni ma l'autorité garde le cap, maa la ko wax, interdiction systématique des rassemblements de l'opposition ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. F24 manifestation di dajale gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene wan a amal ni ki démb tere nanu ko aljuma le 15 septembre te place de la Nation ba tere nañ leen ko de. Bii nag yëgle kaay gi ne ma mooy énième fois, maanaam ay yooni yoon ñu leen koy tere. Mortala Tine ci jëmi boppam day taxaw na dëggal boppam ci kanamu F24 Y'en a marre, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a amal ab rassemblement ngir exiger libération détenus politique yi ci réew askanu sunu gaal. Tribune yëgle kaay ne ma moom kay préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi supposé wu na, ma ne taxaw na ci kanamu Y'en a marre ni leen du ngeen ko fi tëggee. F24 ngaa woote mobilisation, beneenuk demande de rassemblement interdit lañ leen ko lundi. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma la justice nag fi mu toll nii xam nga lan la bëgg, mi ngi tenté ngir étouffer Pastef laa la wax. Ma ne ko ndax lan? Mu ni ma aggravation des chefs d'accusation contre Sonko, Diomaye Faye ak Fadilou. Libération yëgle kaay ne ma kaay ma wax la tuuti ci Fadilou Keita. Ngoes nanu ko placé ko sous mandat de dépôt, bi mooy troisième fois nag. Juge ba nee na ay fait criminel lees koy toppee. Nanu wax ci nit dof, liberté provisoire ban ko doon ñaanal rejeté nan ko. Vox Populi yëgle kaay ne ma moom kay criminalisé nanu ko. Gis nga ginnaaw dossier Diomaye Faye bi ñu criminalisé bopp Fadilou Keita itam lu ni mel lees ko def. Association de malfaiteurs lañ koy toppee, nekk ci relation ak entreprise terroriste, attentat ou complot contre l'autorité de l'État en relation avec une entreprise terroriste et provocation directe à un attroupement armé, moom lees koy toppee. Kii li ñu gàcc ci ndordam mi gën a diis neel diis. Ñu dem ca page 3 Vox Populi, ma nga naan ma présidentielle 2024, Serigne Modou Kara Mbacké lancé na coalition du siècle, ma ngi ko tuddee xarnu bi. Observateur yëgle kaay ne ma kaay ñu wax ci wàllum remaniement du gouvernement gi ci jëmi boppam. Njiitum réew président Macky Sall ma ngay xoolaati plangam. Tour su a yëgle kaay ni ma ci joojale jamono xam nga Malick Gakou ma ngay def la nga xamante ni moo di tournéem ci biir réew mi askanu sunu gaal ngir wax leen mooy kan. Yëgle kaay gi ni ma convoi gi dees ko arrêté ca Ngumba Ngéewul, xam nga Kébémer, Ndande ak Louga, force de défense ñoo leen arrêté de et de sécurité. Ba pare nag ni Malick Gakou neel ñi nga àndal nañu wàññi seen musique bi. Jàpp ni kat ñoom li ñuy def trouble à l'ordre public la. Ba pare ni leen dugg leen ci biir kër yi. Ay ca Les Échos yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew du xam nga Abdoulaye Daouda Diallo ni ki tey jii la war a wax de. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma Abdoulaye Daouda Diallo rejoint Amadou Ba, fekki na ko. Keneen ka fekki Amadou Ba kooko président Mame Pathé Sy lay wuyoo, président conseil départemental bu Bakel. Mame Pathé day ne ki njiitu Réew président Macky Sall tànn doy na ma sëkk la. Mame Pathé Sy mi nga xamante ni diggante Bundu ak Gajaaga ñépp a ko wóolu, ma ni xaritu jeunesse bi, xaritu jigéen ñi ba ci troisième âge bi, nee na lépp daal day jël jébbal Amadou Ba. Président Mame Pathé Sy nee du dem, du rikle, du buuse yoota njiitum réew mi ba faw faw nu màggal ko. Yëgle kaay gi ni ma gàmmu gi kay moom des koy waajal. Le Quotidien yëgle kaay ni ma burdu ba niki tey ji ci samedi bi la fas yéene tàmbali. Anu daw ci wéq jiital ga. Ku ne xam na ni lundi le 16 octobre askan sunu gaal, sunu gaynde yi dañuy laale Cameroun. Ubbil yéene kaay bi, match bu am solo la laa wax. Sunu làmb yëgle kaay ni ma nan dem ca jaagiruur ga ilaa Banjul laa la wax. Niki tey ci samedi gi la jàkkaarloo ca Gambie, Ama Modou Lo, Tapha Tine Eumeu, jàkkaarloo bu nara neex. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Maa la ko wax, revue de presse du jour ko xam le ka fay balaa neex saf sap ak jar fuur fort tàng jër. Gaa ñi bégg naa leen, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk ci xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañ leen bu baax a baax. Dellu itam daal leen di biggee, jox leen seen wàcc waay bu baax, di leen wax ni doolee jën ndox la, waaye ñun moom suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon fu ngeen mën a nekk ci biir réew, biti réew, fekk nañ leen fa rek di leen kontaane, ni leen jàpp loxo, waaw, jox leen xol bi lépp ak xëtër beeg lépp, bàyyiwun dara. Waaw, café gi am na 78 la 453 48 86. Ku ci bëgg rek da ngay daal di woote wala nga ñëw Thiès Info ma jaay la café. Waaw jili, kontaan naa ci yow, gis naa jënd nga lu bari, macha Allah, jënd na juróomi sasay 2000. Waaw, sama waa ji Ngañ Njaay jënd na moom it. Waaw, ni ki dimanche ak jàmm war na cee jot. Waaw, ñi ci jënd ñëpp kontaane naa leen, bëgge leen, jox leen seen wàcc waay. Ah kii sama xarit bi, ah sëñ Aliou Sène, ah moom soxna say bata du xam ngeen ko, ku baax la, sama xarit la, moom jënd na ci café gi. Waaw, maa ngi koy nuyu di ko bëggee. Waaw, kontaane naa ko bu baax a baax a baax, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu itam ak fu waay mën a nekk ci réew mi. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Waaye yéen nag, lii nag dee suñu ci wax nag. Ah, man na de nag, man dama mujj sax jommi man. Waaw, ah ay yéen nag, ah man de booy bii nag fase naa la rek, mu daal di ko ci faat nii, fase naa la donc rek mu faat ci nit ki nii. Ah, Tegtal ak jàmm de war na cee wax. Sëñ Abdou Salam Sall, Sëriñ Abdou Salam Sall, war nga cee wax de. Ah, madame Cissé, madame Touré, Maguette Cissé, borom bës bi, lii doo ci wax nga defe. Ah, nan seeti ardo ba xam mën na cee wax. Ah Fall de, di nga wax ci lii. Ah waay yow, lii nag ni mu demee nii nag. Ah, waaye nag baax na. Réew mi de, fii de la réew mi toll bon de daa plafonné. Waaye yéen, ki jàggi ruur baayam nag, ki doon jàggi ruur baayam farfaatu nag, sa baay nga ne des koy jàggi ruur. Waaye yéen, ah waaye yéen nag, gis ngeen nit ki, respect dafa am solo. Sa waajur waajur la, mag du gis nga nen na nen la ak yow moom doj la, yow nen nga ak ay dëgg. Booy kaaf sax mën nga cee jële musiba. Kenn kaa waajur du caaxaan, dañ leen a war a aj ca kaw, di leen nab nabee ni pël ak xalamam moo jaadu. Ah waa jaw, waa jaaw, li kenn xamul lii lu mu doon nii rek, kenn daa xamul lees ko mën a dippee rek. Ah waaye nag mun ta ñàkk ma lim, maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur. Waaw, maa ne ma nga ca kaw, maa ngi koy biggee Pape Lou, maa ngi koy biggee Saliou Fall sama xarit, maa ngi koy biggee Papa Diop, Anta Gueye, Anta Gaye sama xarit la, Mamadou Diaw, Mamadou Diaw wala Mbaw rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mohamed Lo sama xarit, waaw. Nee na moom mooy numéro 1 ci région de Louga. Waaw, loolu lu ci waaye man Kéba Dia maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, ma biggee Guèye Mamadou Diouf également, Lat Diop maa ngi koy biggee, Babacar Diouf, ay Habib Faye sama xarit borom Argentine, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma Xaadim maa ngi lay biggee. Ah, laa di njaareem sama xarit la, maa ngi bëggee Mohamed Lo, di bëggee Dame Kunta bu baax a baax a baax, Cheikh Wade maa ngi koy bëggee, Mia Pulo sama xarit la, Saliou Sila, Binta Sarr bu baax a baax a baax. Dame Kunta moom dafa mos de tey, ñaar la, ñaar yoon la commenté. Baye Muudu Yadd, Cheikh Omar Diop mi ngi nii, Mor Cheikh sama xarit jaa xamum pa ngañ yow, waaw nga ngañ yow saa waay nga. Lamine Ndiaye maa ngi kaa nuyu, Mia mi ngi nii. Waaw, nuyu naa ñëpp de, man daal du ma wàcc kenn laa la wax, du ma wàcc kenn. Muudu Kana ngi noonu, Abdou Salam Sarr, Serigne Abdou Salam Sarr nay leer mi ngi kooku. Ah, mu muy kii ko mu waaye yow kii ko mu waay. Ah, Ali Tunkara, Aliya Tunkara maa ngi lay nuyu. Ah, Saliou Sila maa ngi koy bégee.
Waaw, yii saabu yi kay, saabu yi kay, saabu yu am solo la. Woowi, boo ko sangoo oyof toll, tëdd nelaw. Saabu cat la ak bayre. Ardo maa ngi ñëw. Ay jëm ngi noonu. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, yéen ñi ñuy teewlu, kontaan nañ leen. Doon même dimanche sax dañuy tàngal ceeb. Yéen déglu leen revue de presse bi rek. Di jéggalu bu baax a baax a baax ci xaw gee tardé. Léegoo lekk day xaw a tardé, ñu ngi ciy jéggalu. Di leen jox dig daje, di leen jox wàcc waaye ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, bàyyi Modou Fall. Jërë ngeen jëf.